Dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam, mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combat yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn. Ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ndam incha Allah dimanche, ndam boo xam ne dañ koy indi Pikine, waa yëpp bokk ko ci kàttanu suñu borom incha Allah.
Ndeysaan,
Gars yi mi ngi nii ah.
Baye Balla, Baye Balla, Mame Balla da ci am bis su paree magam bu seen tëgg ci am bis Baye.
Léegi nag gars yi, ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen déglu. Léegi nag gars yi, bis baa ngi noonu. Bis bi nag daf ci am koo xam ni xale la te rakk la ci Eumeu Sène, muy Mame Balla. Ñoom ñaar ñu bokk benn bis bu ñuy bëri. Balaa ñuy jox Eumeu Sène, dañuy jox Mame Balla mu nuyu waa Pikine, wax naka la waajalee bis bi ak bis boobu fan la ko toll.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Pikine ñëpp. Waa di bëggee képp kuy Pikine noir rek. Man Mame Balla maa lay bëggee, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan si déplacement bi. Waa di leen xamal na rek, maanaam coono gi ngeen daj ba yegg si ba fii, si kàttanu Yàlla suñu borom du ko neenal. Te incha Allahu rabi, 6 points yi ngeen laaj, ci kàttanu Yàlla dañ koy feetuwaat fii incha Allah. Waaw.
Loxo yi loxo mbër la quoi.
Bis bi moom wàcc ko.
Non, parce que yéen entraîné wu leen, defu leen dara.
Combat bii nii dafa nekk combat boo xamante ne maanaam histoire Pikine la. Pikine da koo war a bind incha Allah. Waxuma la làmb de, maanaam Pikine moo war a bind combat bi histoire. Yàlla dogal ma ciy bëre, Eumeu Sène du ci bëre. Lépp loo xamante ni laaj nañ ko pour nit def ko pour am ndam, ci kàttanu Yàlla duñ ko bàyyi. Te incha Allahu rabbi Yàlla dañu may ndam incha Allah.
Bu jógee du baax ci gars yi. Voilà, yow baax waay.
Di bëggee sa sant siyaar sama Di nuyu sama mbokk taalibe Moussa Sy, di sant sama sëriñ.
Am lii waay, jàpp ci waay, xoolal lii mi ngi wadd. Ah, lii mi ngi wadd waay, teel ma lii bay
Taxawaay ñaanal maam seen capitaine jabatu Moussa Sy, maa ngi sant di leen gërëm, di sant sama mbokk.
Waaw, kooku laa koy jox.
Da ngay bëree. Waaw.
Caatu Montagne lay bëre, Caatu.
Waaw, lamb ji moom incha Allah.
Non, man xaw ma Balla, bàyyi ba ma pare rek.
Ci kàttanu Yàlla maa ko di jox ma seen mu daabal incha Allah.
Heure bi, heure bi.
Waaw, di bëgg waa ñëpp rek, seen sama gaay yi may jàppale ñu may àndal. Sama gaay yëpp maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Lay wax Caatu Montagne dernier.
Waaw, Caatu Montagne lañ ko ñëw wax le 3 incha Allah amul temps, parce que dafa tombé Pikine soxla te jinne bu bëggee Dakar du yëg daal, te incha Allahu rabi dañ cee daan le 3 incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Mame Balla. Jërëjëf mbokk yi. Kon Doudou Sané, Eumeu Sène, Eumeu Sène nee na ñu jox Doudou Sané, moom mi nga xamante ni bëri na ak Serigne Ndiaye numéro 2 bu Fass fii ci biir arène nationale. Xeex ak moom.
Ñëwal, ñëwal.
Bëri ak moom daan ko jël bu kenn dootul min doomu Diouf yor. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu waajur. Waaw, di sant bu baax a baax waa Pikine, di leen di wax ne le 3 na ngeen génn en masse. Combat bi combat bu ñuy ñàkk. Lenn lañ leen di ñaan, lu ñu war a liggéey lépp liggéey leen ko, lu ñu war a pare rek pare nañ ko. Dimanche incha Allah na ngeen génn en masse. Ñun dañuy gagné force, dañuy gagné combat bi lépp à perdre, dañuy gagné. Bu ñu paree tamit mu jom ko ma duma ko, loolu kese la. Ñu nag Parcelles du yomb, du yomb mais laa moo mi di waaw.
Waaw, kon ñu jox Zambala moom tamit, magam mooy bëri, le grand champion, doomu Mbao la, doomu Pikine la. Maa ngi lay nuyu Zambala.
Waaw, ñu ngi lay fay Baye Balla, di wax gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, gannaaw avant tout dañuy ñaanal Eumeu Sène ndam lu sedd guy te gaaw. Waaw, di wax waa Pikine moom xam naa ne waa Pikine pare nañ, mais man waa Mbao laay lancé lépp. Waa Mbao ñu génn en masse, xam ne Eumeu Sène fa la dëkk. Xam nga ñu génn en masse ñëw dooleel ko, duy stade ba mu fees, suñu borom may ñu ndam lu sedd guy te gaaw incha Allah.
Cey Samba, cey Samba. Acca léegi nag.